Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Policier boo demee gendarmerie, kan moo fa nekk? Moussa Fall. Ku fa teg Moussa Fall? Macky Sall. Waa léegi kan mooy ñi may Taxawu Sénégal? La armée bi républicaine, la police républicaine, la gendarmerie, mais c'est des conneries, c'est des bassesses. Xaw ma kan mooy dof nag, ku sa yaay, ku yaayam baaxul bañ koy gëmloo loolu. Ay l'armée sénégalaise est républicaine, l'armée, la police nationale est républicaine, la c'est des conneries, c'est des balivernes. Ku sa ndey liggéeyul baaxul, sa njureel baaxul rek yaay mën a gëm ni ñoom liñ lay gëmloo loolu. Loolu amul, ay kàcc yu tooy xepp la. L'armée sénégalaise n'est pas républicaine, n'est pas indépendante. Dañ ko tënk, dañ ko tënk. Nguur da koo tënk, la France sax da koo tënk, la France da koo tënk. Ceeb bu ñuy lekk sax, armée bi, ceeb bu ñuy lekk sax ay don la, ay don yu jógee ay Amérique, ay don armée US, US Army, US Army. Seen ceeb bu ñuy lekk sax du ceeb yuñ ci vallée bi, US Army lañ ci bind. Ban liberté? Wala ñu bind ci la France, don de la France. Ñun suñu militaires yi, li ñuy lekk, ceeb bi ñuy lekk, xoola, ay don US lay jóge, Amérique lay jóge, ay France lay jóge. Ana souveraineté? Lan moo fa républicain? Nañ dépassé waxu naka sa xandak yooyu, waxu golo yooyu, waxu dof yooyu daal. Ndax yooyu ñuy def yenn sénégalais yi seen yaay yi liggéeyul moom, yooyu grave. Ñooñu peut-être seen yaay waroon liggéey, liggéeyul. Xam nga ñoo gars yi ñëw, ay politiciens yi ñëw di leen nax, di leen foowee ay armée bi dafa républicaine, dafa am liberté, la police. Ñooñu moom nañ ko naxee ñi nga xam seen yaay yi liggéeyuñ. Mais ñun moom seen yaay liggéey na. Suñu yaay yi bu ñu waree yar, yar ñu, yee nañ ñu, jox nañ ñuy livre, jàng nañ, gëstu nañ, voyagé nañ. On a trop compris que ñun du ay golo yu ñu mun a nax, du ay Farba Ngom bu ñu mun a nax, du ay Ablaye Sow bu ñu mun a nax. Ñooñu yooyu moom nañ dem nax ñeneen, nañ dem nax ñeneen, nañ xool ñi seen yaay liggéeyul ñu nax leen. Ñooñu moom mënuñu leen sauver, mais ñu on est là, ñun ñoo leen gën a yeewu foofu foofu. Donc li ma leen mën a wax daal mooy saa yu ma leen waxe ngeen gis ko, maa leen di waxaat, dellu leen ci samay laay, ngeen déglu bu baax seeni plan. Ousmane Sonko moom, ña koy waajal ñii la, c'est la France et le gouvernement sénégalais de Macky Sall. Ñii ñoo koy waajal. Ñaari borom doole lañ nag. Seule la volonté populaire moo ko mun a arrêter. Dégg leen lu may wax baax de. France ñu am doole lañ, lu gouvernement sénégalais ñu am doole lañ, ñoo yor pouvoir yépp. Seule la volonté populaire moo mun a arrêter lii. Yàlla, Yàlla bay sa tool, Yàlla yaana. Seuls les paresseux ñooy wax ay Yàlla, Yàlla. Non, Yàlla moom noppi na. Yàlla xamoo dara ci Yàlla, lum noppeek lum noppiwut, ay kàcc la. Dëgër fit yaa ngi sosal, sosal Yàlla la. Yàlla moom, non, Yàlla incha Allah, Yàlla dina, Yàlla bàyyi Yàlla. Yàlla ñëpp la fi nekkal, moom moo bind doomu aadama bu ne. Bu doon Yàlla, Yàlla, Yàlla rek, kon doo inondé wu nii, ndox mi di yóbbu say ay oto, du lépp nga def ko Yàlla. Yàlla moo la wàccal taw. Am na dëkk yu muy wàccal taw yu gën a ngand sa taw fuuf, te dañ koy lijjanti ba mu mat, te dara du fa yàqu. Lijjanti ko lépp jaar, ñu xool marécage bi, lii dem ci àll ba la nangam. Waaye Yàlla, Yàlla Sénégal la gën a sonne, dañ koy sosal rek, dañ koy fenal rek. Ay doomu aadama yu toog torox tott, lekkuñu naanuñu, seen nelaw dayut, ndox mu ñëw yàq kër ya, yàq lépp, Li xotteeku, ñiy dee, ñiy faatu, bu ñu yeewoo jógaat, Yàlla, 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 Yàlla. Mais ça va, Yàlla nee na, Yàlla mi ngi lay yee, mi ngi lay wax, mi ngi lay mbéj. Waaye yow doo ma bàyyi, yow doo ma bàyyi, doo ma bàyyi te nga géem a xool nu nga génnee ci situation yi. Chaque jour Yàlla wax ko Sénégalais, doo leen ma dimbale, bàyyi ma nag ngir Yàlla, ngeen jël seeni responsabilité, ngeen jóg taxaw xeex contre l'impérialisme, contre le mal et ses apôtres, contre seytaan, contre, bàyyi leen ma, sonnal ngeen ma yéen. Bu dee jàmm amu leen ko, boo leen génnee ñu agressé leen, boo leen fukki dërëm boo leen dajale ñu agressé leen, jam leen, rey leen, bu ngeen di dee, hôpitaux yi ñu koy tëj, oto yi këppu, ndox mi di nangu kër yi, ngeen Yàlla na Yàlla, l'homme propose mais Dieu dispose. Dieu dispose quoi? Donc tu penses que richesse Yàlla yow la ko bàyyee? Bu la ko bàyyoon nga génn ci ni nga nekkee. Ñaata at yaa ngi torox tot? Abdou Diouf ñëw ndulli la ba ngay bëgg a dee, Ablaye Wade tulli la, Macky Sall di wulli sa maam, nga naan Yàlla, Yàlla, Yàlla. Balaa ngaa comprendre ne Yàlla yoonam new ci, da lay seetaan yow nga lijjanti sa bopp yow. Xoola, day fekk nga faatu. Yàlla ne la man fii laa la doon xaar. Comme yow sa dund yëpp man nga fa gi Yàlla rek, Yàlla, Yàlla, Yàlla. Donc loolu ñun ñoo koy lijjantil suñu bopp. En tout cas lu may wax di ko terminer mooy ñoom teg nañ seen plan, ñi ngi ci, ñi ngi koy élaborer, jël nañ ñu am xam-xam, ñu ngi leen di bindal plan yi. Action dina jot, dinañ actionner, day fekk ñu pare nag, parce que bële dañoo demoon à l'aveuglette. L'affaire Adji Sarr dafa ñëw rek ñu tëll, foog ni kaañ la, kaañ bi tëpp tëpp tëpp, affaire bi tël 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 seen kaw, ñu daw. Bii defee wuñ ko comme bu Adji Sarr, bu Adji Sarr bi yàqu na, tombé à l'eau. Comme bële yàqu woon ne, bii duñ ko def comme bu Adji Sarr. Dañ ko toog di ko pare, di ko togg, jël ay spécialiste, jël ay borom xam-xam, teg leen, jox leen ordinateur yi, jox leen lépp, jox leen plan bi structurel, ñiy bind di ñi ngi tàppe, ñi ngi xool, ñi ngi lépp, ñi ngi utiliser lépp, ñi ngi déglu discours Ousmane Sonko bu mu commencé ba suñ jon Yàlla tey. Jamono ji amul discours Ousmane Sonko bu newul ci seen disque dur. Jamono ji nii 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 nii, lépp luy discours Ousmane Sonko ñi ngi ko teg di ko daggate benn par benn, fépp fuñ ko mën a taqal terrorisme, fépp fu mu wootee génn leen, taal leen wala boyal leen wala lépp, ñi ngi koy dagg di teg. Ñi ngi jéem a, ñi ngi ci dajale lépp lu nga xam ne xaalis la jëlee, jóge na ci kaaw bi dugg ci ñoom. Donc ñi ngi fa di liggéey, ñoom ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, ñi ngi ciy liggéey liggéey bu doy waar ci pexe pour jéem ko daanelee Ousmane Sonko. Loolu moo tax ma waxaat leen encore, Ousmane Sonko dégg naa ci waxam mu ne leen taxaw leen, pare leen temm, taxaw leen, pare leen, ndax dee nañ ko ne am na lay ñëw, am na lay ñëw sa kaw, taxaw leen. Mu ne leen taxaw leen temm, waajal leen ko, takkewu leen, takku leen, takke, taxaw leen temm. Bu fekkoon dara amul du leen wax taxaw leen temm. Taxaw leen temm ci lan? Donc alerte na leen, man ma gën leen leeral alerte bi, ne alerte ba mu leen di wax taxaw leen mooy gars yi dañoo nekk ci dossier, indil ko ci, di taqal ko ci terrorisme. Te terrorisme moom boo ko waxee rek yàq nga, parce que le monde est terrorisé. Ñëpp, esprit yëpp, boo jiñee ni terrorisme rek, loolu bokkul viol de. Bu bëggeen dugg Amérique sax, gars yi ne ko non, am nga fee dossier terrorisme. Bu bëggoon dugg Canada, ñu ne ko non, am nga fee benn dossier boo xam ni présumé terroriste. Bu bëggoon dugg ci France, ñu ne ko non, am nga benn dossier présumé terroriste. Bokkul ak ay affaire viol bi nga xam dañ ko kalaate mu jeex, boobu dafa yomb de, dañ ko parax paraxee woon, mais bii dañ ko nekk di ko liggéey, ci liggéey bu mucc ayib lañ nekk. Donc loolu moo tax ñu leen pare ngeen. Léegi nag am na ay rêveurs yi taxaw di leen wax wey bon, Yàlla, Yàlla mi ngi fii. Loolu man pour man nit bu dul xalaat la, wala nit bu ñu endoctriné mu naan Yàlla, Yàlla, Yàlla. Dëkk yi ñoo gën a ñàkk gëm Yàlla, moo gën a rafet, parce que xam nañ ni dëkk Yàlla defaru ko. Chaque jour mu wax leen ko, dama ko wax ba sonn. Amul dëkk bu ay ñaan defar, amul dëkk bu Yàlla tabax, amul dëkk bu Yàlla def ciment, amul dëkk bu Yàlla wàcc suuf di ko jaxaseeg ciment di ko tabax. Dëkk ay doomu aadama ñoo ko tabax.
Amul dëkk bu ñuy ñaan Yàlla na dëkk bi baax, Yàlla na dëkk bi rafet, Yàlla na dëkk bi set, dëkk bi rafet, set, baax. Amul. Yàlla du nangu benn ñaan Yàlla na dëkk bi baax mu baax. Yàlla amul benn ñaan bu nit ñaanagum ci Yàlla dëkk bi rafet rek dëkk bi rafet. Amul. Yàlla ñaan yooyu da koy rejeté. Yàlla dëkk bi baax mu bule ko sa kaw. Yàlla dëkk bi rafet mu dajale ko ba mu nekk bal mu bule ko sa kaw. Yàlla dëkk bi yanj mu dajale ko ba mu bule ko sa kaw. Yàlla noppul fële ca xaj. Musuma maye dëkk bu baax, musuma maye dëkk bu rafet, musuma maye dëkk bu yànj, musuma maye dëkk bu set. Loolu ay doomu aadama ñoo koy taf. Dëkk yii ñoo gën a ñàkk gëm Yàlla, seen lépp seen dëkk yee baax, dëkk yee rafet, dëkk yee set. Ay doomu aadama ñoo ko def, Yàlla defu ko, Yàlla defu ko. Bëgg ngeen lu yomb trop, ñëpp a leen koy wax, dañ leen koy xase. Vous êtes un peuple oisif, un peuple d'ignorant. Nit yi ñoo leen koy wax. Un peuple malhonnête, un peuple fenkat, un peuple nalawkat, un peuple bëgg lu yomb. Lu tëlli Yàlla, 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 di torox Yàlla, Yàlla, di torox Yàlla, Yàlla, ñu dee Yàlla, tëmbal leen safara Yàlla, Yàlla, ngeen doog a yeewu. Amul dëkk bu ay ñaan defar, amul dëkk bu Yàlla tabax. Yàlla du maçon buy tabax. Amul dëkk bu Yàlla bind plan bi ne nii nii la tabaxee leen ko nii, wala immeuble bi tabaxee leen ko nii, wala tali bi tabaxee leen ko nii. Yàlla daf ñoo jox xel, pare ci ñun. Ba mu la joxee xel la pare ci yow. Use your mind, use your brain pour nga génn ci. Loolu kese la. Léegi moom suñu wax bareetu ci, ay magum jëmm la ñuy waxal, soit ñu comprendre, soit bëgguñu comprendre. Man samay wax bareetu ci de. Mun naa nii nii nii, gis nga nu ma fi gëj voyagé naa, ñëw naa toog lijjanti samay bopp. Instant yi nii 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 danaa toogaat lu yàgg, ma ñëwaat wax benn wax demaat, dootul bareeti de. Léegi dama leen di déglu di leen xool, dama leen di déglu di leen xool. Jamono ji dama gën a tax dem si sama musique. Jamono ji maa ngi ci sama musique, maa ngi waajal sama album Révolution, Rêve Évolution, Rêve Évolution. En un mot, révolution, rêve évolution, rêve évolution. Dañuy rêve nu ñuy évoluer dans la révolution, dañuy rêve album. Temps bu ma leen doon jox ci live di wax suba ngoon guddeeg bëccëg, révélation moo laa wax na moo laa non. Léegi dama ko def ci samay rhymes. Je prends mon temps di bind, di job. Maa ngi ci musique bi, damay ñëwaat ci, damay ñëwaat, maa ngi ci musique, génnuma, mais damay ñëwaat ci musique bi avec un bon album, un album super lourd, du bruit, un album, un album. Je parle d'un album. Ci loolu laa nekk jamono jii, ci studio yi laa gën a concentré wu. Maa ngi dellu la léegi ci sama profession, ci sama profession. Lii du profession, du sama liggéey. Sama profession, c'est la musique. Je suis un musicien, je suis un rappeur. Dama delluwaat léegi ci studio yi nicement di job sama album, di ko concocter, di teg ay rhymes, bind sound, musique. Ci loolu laa gën a nekk. Bu ma waree wax dinaa ñëw waxal leen, demaat sama yoon. La balle est dans votre camp. Choisissez le bien ou le mal, la liberté ou l'esclavage. C'est tout. C'est à vous de choisir. Ay magum jëm ngeen, xam ngeen lu ngeen bëgg. Bu fekkee toog di wax rek, def leen. Bu fekkee révolté wu, def leen. Bu fekkee fippu, def leen. Bu fekkee toog di nelaw, def leen. Bu fekkee toog di lamenté wu rek, def leen. Ça dépend de yéen la, yéen, yéen la. Donc sama gars yi, one love et à bientôt incha Allah. Ñu delluwaat ci lu ñu nekkoon. Jaajëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.